Daa féey ba ca làmp ngor bi rek téye ko nii.
Làcc làcc.
Moo may faj. Kii wóor na Yàlla, ku ko gëj a gis rek gëj a ree. Doon jànq garaawul de, mais réew moo garaaw. Dama bëgg nga am jom, am fulla, am fayda. Dégg nga bu baax li ma la wax soor.
Mel ni ab gëlënd ni ngay mel ni ab xaj yow.
Rawatina nag sa ñaari jabar yi ci biir kër gi.
Sama ñaari jabar?
Ñii, kii ak kii. Seetlu naa leen, bàyyi leen xel. Seen doxalin neexuma. Dama leen koy wax de. Bu doon sama doom ji, loolu laa ko koy waxee.
Bu dee man nga wax ma ko.
Bàccee waxoo dara sama yaay.
Loolu laa ko wax. Mère bi ñëw tegal lépp boppam bët. Nga naan ma Waxal sama yaay.
Déglu ma yow. Déglu ma, li may wax c'est très intéressant. Ma bëgg nga bàyyi ci xel ndax ëllëg a tax te dangay am njaboot ëllëg de. Dangay am njaboot ëllëg te bu boobaa bëgg nga ñu jaar ci yoonu siraatal mustaqim. Yaa ngi dégg li ma la wax? Rawatina nag sa aaw bi ci laay njëkkee. Keroog ba ma nee cëpp ci biir kër gi ñëw fi, dama doon nuyoo ci dong. Bu du woon Mamadou mii kon duma toog, damay ñibbi.
Waaw.
Waaye la mu wax ak la mu doxale, loolu moo tax ma daal di toog. Waaye keroog ba ma ñëwee fii, yenn naa fi ba guddi ba ñu ndogu, teguma la bët. Foo demoon?
Ah.
Te bi nga ñëwee dugg ci kër gi, da nga doon beesi loxo. Te normalement yow bu fekkente ne da ngaa fégal kii moo aye, am nga leneen loo war a def ci kër gi. Nekku da ngay gàddu sa tànk di dox. Ah, jigéen day fonk boppam, tey toog di gérer këram, di sëy sëyam, di ko defaree nu mu waree. Ndax yow nag yaay aawo jiitu ci biir kër gi, kon am na noo war a doxale ba sa ñaareel bi bu sëy see mën a topp ci sa ginnaaw. Waaye boobu ba léegi ni ma gis ngeen doxale ci kër gi nii jaaru ci yoon de. Ma bëgg nag lépp nag di jaar ci yoon, di tegu ci yoon. Te bu teguwul ci yoon, man dinaa fexe man ba mu tegu ci yoon. Te su ma leen ko waxee ngeen war koo gëm. Ndax bu dee 3 fan rek dégg ngeen ma ko. Waxuma ngeen gis ma de, mais dégg ngeen ma ko.
Waaw.
Te du benn du ñaar ma ñëw ci kër gi, damay ñëw kay di dem.
Génn war a bësi ku la déggul.
Ma bëgg nag ngeen am jom, am fulla, am fayda, te ñaan ngeen Yàlla xanaa am njaboot ci kër gi.
Waaw.
Beneen bi ci topp.
Mooy Zahra.
Nee na yow yaay ñaareel xaritu jëkkëram. Yow nekkoo xaritu jëkkëram.
Ah, mooy
Ah, ma bëgg nga am fulla, am fayda, te jàppale seen jëkkër ji. Yéen topp ngeen ndayale yi, yéen bàyyi la sax da leen koy def te doo leen góor. Pour lan? Seen jëkkër a ngi leen di jox xaalis, ngeen di pasar pasari, rawatina ak yow.
Turaay turaay.
Xam nga nit ñi lu ñu ñàkk, lu ñu lekk la ñu ñàkk, mais lu ñu wax ñàkk ñu ko.
Turaay.
Seen mbedd mii nettali rek la ñuy def. Moo tax toujours jéeg bu nekkee ci këram di sëy day am lu muy moytu bu baax. Lu bari dégg naa ko.
Surtout.
Lu bari dégg naa ko. Am leen fu la te xam ne da ngeen a war a yoru njaboot. Ngeen wutal seeni doom ëllëg bu ñu ñëwee am lu ñu xamante ne seen baay moo na leen liggéeyal.
Wallaay.
Ñu mën cee ànd ak moom di dund. Waaye doo leen topp doomi jàmbur yeeg bàyyi jàmbur yi di leen ngénteel ak takkal ak lu leen ngeen def ko.
Mooy yoon.
Topp tuur yeeg ndey dikk yeeg riita mballa ji, fu ne ngeen dugg faak fu ne ngeen dem fa, tegu leen ko fenn. Te yow nag yaa gën a ëppale ci yoon loolu, yaa ci ëppale yow ci sa bopp.
Turaay turaay.
Mamadou, ñii di nga wax ak ñoom de, di nga wax ak ñoom, parce que su ma continuer di wax ak ñoom mun na am ma dépassé.
Waaw.
Te bëgguma dépassé.
Dépassé.
Mbëggeel man xaw ma fu mu toll ci yow de, comprendre nga lii may wax ak ñoom nii rek, yow yaa tax ma di ko wax. Ma bëgg ñu xam ni ñuy doxale, xam ne ñu fu ñuy taxawaat. Yow nag laccum yow.
Ah.
Yow ci sa bopp dangay dem ba benn instant dangay lâché. Parce que man su ma demee Kër Massar toog fa bàyyi la fii ci kër gi.
Waaw.
Dama defe ne yow di nga am fulla ak fayda.
Waaw.
Mais boobu ba léegi maa ngi jàngat, donte ñii def nañ erreur, mais yow itam def nga erreur bu mag.
Lu buskat bi.
Déedéet, du côté boobu sax, dangaa lâché ci côté yëpp. Nit boo nekkee sa frère danga koy jàppale. Suy ay jabaram taxawee foo xamante waruñu faa taxaw, dangay waxtaan ak ñoom. Loolu mooy dëgg, waaye doo ànd ak ñoom rek di mbambax di dem, du noonu de.
Dinaa ci bàyyi xel.
Mamadou nag maa ngi jéggalu bu baax.
Ñu ngi kaa ŋacca ba mu set. Te Zahra sax keroog gis naa bi mu du ma génn si douche bi rek, dama génn si douche bi rek daje benn luxuskat bu mu fi indi. Kooku ne taj ak lii génn ak bëy, mu ne waa taj ak am xar génn, mu ne waa taj ak ay ginaar génn naan kokooriko. Mu ne Ci kër gi.
Fii ci biir kër gi?
Bi mu naan taj di taj di génn ay nag, bu dee taj nag génn duggaan, mu ne waa taj ak bëy génn duggaan, mu ne waa taj ginaar génn duggaan ne kokooriko.
Wuyu ma, yow loolu lépp fii la la fekk te jéemoo cee wax lenn.
Moom.
Moom kay moom.
Ah.
Dama si sañoo dama doon bañ mu ne ma taj nag ma nekk fa noonu leen di mbéy jëmale fajar man li.
Waaye du tee nga réagir.
Maam.
Comme que yow gaynde nga, da ngay wane ni gaynde nga.
Ah, gaynde laa Ab xaj dañ ma bëgg naa ma naroon a def nag ñeengoo xaj dem ba ma naan nii laay dugg si waañ bi naa caax am naa fa heure bi da nga doon ñëw fekk ma mën a wow wow wow.
Gaynde day def yëfi gaynde wala.
Temps yi kër gi man temps yi douche bi daal laa xam ne am naa si lu bëri douche bi. Douche bi fa laay dem di tëdd di bu ma ooree fa laay demee daa xakoor ma safee lii rek damay ñëw rek si ma ko rek toog.
Lu waral loolu?
Caabi douche bi laa yor man lu ma yor dama si am fulla am si fayda.
Ak kër gi li muy rëy nii yëpp caabi douche bi nga fi yor.
Douche.
Waaw, ma yaakaar moom moo yoroon caabi kër gi.
Waaye man am naa fulla de, kenn ay marimba du jugg ñaari yoon, benn lay dugg xaar dugg benn yoon. Moom Zahra nag moom moo day ñëw rek këfari kat ma di ma jaay yëfi ñeent.
Waaw, léegi yow bu fekkee da ngaa am soxla ba dem nag nooy def, nu ñuy def ñoom?
Ah, man damay dem ñu may oo may tëm xam na. Waaye Mamadou temps yi ni mu may def dara baaxul.
Lu mu la def?
Fan yii de waxtaanoon naa moom nekk dama bëgg jël soxna. Donc dama bëgg jël soxna moom mu ne ma dinaa la dajale mu amoon 7 millions. Zahra bi may génn mu ngi dugg te xam naa la fa nekkoon ramassé nag di xaar nag li mu desaloon Linguère te moom balaa jant di soo mu jël si.
Loolu moom amul benn problème, tegal loolu fële dinaa ko lijjanti. Mais yow li ma bëgg a xam lan moo tax takkoo jabar ba léegi?
Ma maa ngi xool.
Boobu ba tey maa ngi toog Kër Massar di la déglu pour nga oo ma ni ma damaa am ku ma bëgg ma ñëw jox ko.
Temps yi dama am ku ma bëgg de.
Kan la?
Ii, temps yi maa ngi si koñ bi di wër rek.
Yow yaa maa gaañ.
Li sëba la. Gars yi xoola ay synthétique la ñuy teg di doon si naaj bi mu leen di lakka mais yow di nga teg ni si sëba.
Wuyu ma.
Waaw.
Yaa ngi lekk dialogue bi de, tontu ma.
Ah.
Ma ne.
Waaw.
Wala danga faa nekkul bokk. Yaa nga fa.
Maa fa woon tàng jër na di dem bu baax.
Wóor na.
Yii man kay maa la.
Amuñu na boobu diggante yaay ak doom la, danga may wax dëggantaan bu fekkee dara nekku fa.
Waaw.
Ma am fu ma la yóbbu ñu seetal ma la.
Waaw, man Moo tax ma óoralal la que ne la maa nga fa woon, maa fa woon ba parce que njëngookat yi di def tay taj boobu ma rëcc mën naa dabu ko moo tax ma ne la maa nga fa woon.
ba nga mën a am soxla.
Après du tee damay xoola dénk naa sama bopp.
Bi mu defee taj demul.
Ah, oyof naa de bi may daw mu tax ma gaaw noonu xam naa tey jii moom.
Dinaa am fu ma la yóbbu ñu indiwaat ko. Wutal la jabar.
Ah waaw.
Yaa xam nga ni kii takkul takkaay la laaj bi ma gis nii.
Yii kii moom laay dénk sama bopp. Nga xoolal ma Kër Massar ku mel ni yow Gaynde Njaay Mborodi Njaay àll bi yaay borom. Fii yaay ba ku mel yow.
Man da dalin kóot laa bañ ni kóot bëgg ni kóot. Boo ma dénkee sa bopp dénk ku mag.
Dénk naa la kóotal ma kóotal.
Dinaa la wutal.
Kóotal ma.
Nabu laa lay may.
Nabu nga ni.
Ah, laajal kii xam na nabu.
Ay Nabou.
Nabu man mais na ah du nabu.
Déedéet, du boobu de, nabu bii Kër Massar la ne.
Mama.
Yow tegal sa baaraam foofu rek.
Nabu tur waa ma rey tur yi Nabu Nabu bu.